Nekk ñu néew bu ñu waxantee dëgg. Ñi nga xamante ne ni am nañ ci discours bu xaw a radical, ñu indil leen problème.
Di leen tëj ci kaso yi.
Waaw, di leen tëj ci kaso yi. Mooy imam Sey moomu, mooy imam Dianko.
Dianko.
Léegi dama ne, est-ce que nekkul ne ñoom seen objectif, xam nañu ne seen objectif mënuñu ko atteindre tant que am na ñu am taxawaay bi ngeen di am? Moo tax ñu leen di faagaagal. Mais est-ce que parallèlement, parce que temps yi dañu seetlu ne ay saaga, yaa ngi koy wax léegi.
C'est ça.
Man ne loolu ay conséquences la. Mais lan mooy cause yi?
Waaw góor.
Surtout.
Lan mooy cause yi? Parce que dañu nekk ci société boo xamante ne nii, li ñuy wax ñag ñag ñag, maanaam ñag société bi, de sorte que influence yi jóge ci biti, bu ñuy ñëwee dina am fu ñu yem. Wala ñi nekk ci dëkk bi dinañ am mat ak doyaange goo xamante ni lu munti jóge extérieur, ñoom dinañ am, dinañ xam seeni valeur, xam seeni importance, bu duñu ko bàyyi dem di gàttandu di leneen. Boo seetloo, maa ngi koy wax la dernière fois, Jumbax aw bu mu ñëwee Sénégal mooy série Beverly Hills bu mu fiy daw. Boo seetloo tamit phénomène hip hop bu muy dugg ci Sénégal mooy bi ñu ubbee satellite yi ba Trace TV nit ñi am possibilité di ko seetaan. Quelque part loolu noonu mooy dugg di influence société bi, di am yoo xamante ni da koy def. Léegi bu nekkee am na ñu mel ne ñoom imam ñi di tenir des discours yoo xamante ne nii c'est contre ça. Te ñu am un président de la République bi fi Obama ñëwee, dama koy fàttali toujours, dafa wax ne ñun paree guñu.
Pareeguñu.
Pareeguñu.
Paree guñu. Est-ce que léegi parallèlement nga gis télé yoo xamante ne nii dañuy diffuser ay séries yoo xamante ne nii dañuy woyofal la société sénégalaise, di promouvoir ay valeurs yoo xamante ne nii bokkul si ñun, di am ay sponsor yoo xamante ne nii yow miy waxtaanee lu ama am solo, boo demee li ñuy am ci sponsor
Anti-valeur, waaw.
Doo ko am.
Mën na am non.
Doo am sax genn wàll.
Très bien. Pour véritablement ñuy gën a dawal loolu ci biir société bi, te comme nu ma ko waxee sànq, amul benn préparation boo xamante ni def nañ ko pour ba loolu bu ñëwee ñun ñu mun a am nu ñu ko téye. Parce que njàng mi wax nga ko. Soxna yaa ngi wax sànq kilifa diine yi nga xamante ne nii à un moment donné am na taxawaay bu ñu taxawoon au Sénégal. Ñooñu de plus en plus nit ñi bu ñu waxantee dëgg déglootuñ leen.
Ak waajur yi.
Tout à fait. Léegi nag bu ñu ñëwee internet bi nga xamante ne nii.
Mbedd la rek.
Très bien. Boo duggee lu attention, mbedd la Sénégal. Man def naa Maroc. Site yii nii munoo am accès.
Waaw.
Ci c'est impossible. RFI pour nga jàpp ko Maroc, c'est tout un problème. Donc ñun bu ñu ñëwee Sénégal, parce que xam nañu ne li ma wax noonu amu fi. Léegi ñu libéraliser internet bi. Est-ce que sàmm ànd sàmm jikko yi xeexam bu muy xeex nii, yow jàppoo ne dina métti lool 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 suñu continuer ci ni dëkk bi di doxee nii?
Waaw, mën na métti te itam mënta ñàkk a métti, ndax métti na ba pare sax. Comme conséquences yi ñu jot a gisagum, ku ne xam na ne métti na, mais nag mën na am aboutissement, ndax société bi ba tey jii mu ngi am yaakaar. Li lay xamal ne mu ngi am yaakaar mooy bi ñuy wër di gaaral proposition de loi bi, di ko gaaral askan bi, foo fi dem dañuy ànd ak yow. Te li gën a yéeme, xale yu góor yi nga xam ne ñooy waxambaane yi ak xale yu jigéen yu ndaw yi comme classe gi, ñëpp a adhéré ci cause bi presque. Néew na dëkk booy dem gis ku taxaw contesté. Loolu ñun gisaguñ ko. Liñ gisagum daal ñu di ñu contesté xëy na mooy lenn ci ay député yoo xam ne am nañ accès ci nu mu tuddati bi, ci média bi, mën a taxaw di sànni ay kàddu. Ñooñu nag une petite poignée d'hommes la boo xam ne boo doon compte sa baram yi benn yoon, ñaari yoon, yaakaaruma nga am ñetteelu yoon.
Mais accusé nañ leen ne aussi da ngeen nax kilifa diine yi, maanaam suñuy xalif généraux yi, parce que da ngeen dem tenir leen discours boo xamante ne mënuñu woon lu dul signer pétition bi.
Ñoom xamuñ ko kilifa diine yi.
Parce que da ngeen ne ñii dañu leen xutba yi.
Waaw.
Dellu si ngeen ci, waaye wax ngeen ne ñii nii buñ leen fi dindiwul wala buñ leen sanctionné wul sur le plan électoral, dañuy dagana li nga xamante ni ñooy góor jigéen. Loolu tax sax la mouvance présidentielle daal di mere leen, wax ne yéen ñii vous êtes des politiciens encagoulés.
Waaw, xam naa danañu gën a mere nag.
Ci législatif yi ñëw.
Waaw.
Est-ce que ci législative wala nekk candidat wala ngeen ay candidat yu su du dëggal ñoom lu ñu
Non, ay vote sanction la ñuy joxe.
Parce que gis nañ benn membre wala boog benn leader boo xam ne moom nee na bu àggee au pouvoir dana jàpp ci combat bi. Yaakaar naa ñu bëri ci yéen dégg nañ loolu.
Mooy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Muy Ousmane Sonko.
Kooku bu soobee Yàlla, ñëpp sama classe gii, ñëpp danañ jóg campagne ko.
Imam, di nga jóg campagne ak Ousmane Sonko?
Bu baax.
Macha Allah.
Te da nga réconforté ñi leen doon accusé que ni fa ngeen bokk.
Coalition Yewwi.
Ndax yaakaar bi nga am ci moom, fan la tegu?
Waaw, mën na tege ci ay anam. Bi ci jiitu mooy mos naa ko wax ci benn live ne gune la toll ci buntu àdduna, alal ñëpp ko bëgg. Liggéey na ci buntu alal 15 at. Génn ne ku ma mën a tuumaal ci lu ma luubal na génn wax ko. Bu juddoo ci suñ biir, màggee ci suñ biir, liggéeyee ci suñ biir, buntu yu mel noonu mu jaar fa, kenn mënu koo tuumaal. Kooku wane na honnêteté am, wane na maandum, wane na njubam. Loolu la ñuy tuddee parcours nit ki. Loolu benn la. Ñaareel bi itam, man maa ngi topp bu baax a baax a baax a baax suñu leader yi.